Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Bokki jullit yi, noo ngi dellusiwaat ci jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, mu jëm ci téereb sunu Borom bi subhaanahu wa ta'ala. Nu war a tàmbulee tey jii ci wa qaalu kunu huudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min almushrikin. A'uudu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Wa qaalu kunu huudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min almushrikin. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq wa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi arrahmani arrahim. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa qaalu, wax nañu, kunu nekk leen yéen jullit ñi, huudan di ay yahud juif, aw nasara wala ngeen doon ay nasara, tahtadu ngeen daal di gindeeku. Wax ji nim tëdde mooy yahudi ñoo wax ne kunu huuda, Yéen jullit ñi doon leen ay yahud. Su fekkee da ngeen a bëgg a gindeeku nekk ci ak njub, su ngeen doonee ay yahud tahtadu, da ngeen gindeeku. Ñi ñi wooye an nasara daa di wax ñoom tam ne nekk leen nasaara, yéen jullit ñi doon leen ay nasaraan, tahtadu, kon ngeen gindeeku. Sunu borom Yàlla ñëw tontu ne qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, millata Ibrahima xanifa. Du dañuy wuyu yahudi ci seen woote bi di doon yahud, wala ñuy wuyu an nasara ci seen woote bi di doon nasaraan. Waaye li am dëgg mooy dañuy topp millata Ibrahim. Millata jooju dañ ko nasab ndax fi al ñu fi nattale mooy nattabi'u, wala benn ñu wax leen yéen ñi ñuy woo ci ak yahudiya wala ak nasraniya, topp leen millata Ibrahima, diina ja Ibrahima nekkoon, diina ja Ibrahima newoon. Xanifa muy diina ju ne coow. Xanif, arab da koy wax jublu ci loo xam ne daa jengus lëf, koo xam ne tànk yi dafa am ak dëng, dañ naan birijlihi xanaf, xanaf. Waaye liñ jubloo wax mooy diina Ibrahima mooy diina joo xam ne daa njuuy diina yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, nga xam ne ak bokkaale Yàlla da caa rax, daa di moom ne coow ne siw jaar ci yoon woo xam ne si moom loola amu ca. Ndax ñii naan nañ doon ay yahud, bu ñu fàtte ne ñoo doon wax naan Uzayr ibnullah, wa qalat al yahudu Uzayr ibnullah. Bu ñu fàtte ne an nasara ñooy wax ne Isa doomi Yàlla la. Bakkaar bu gën a rëy boobu, pas-pas bu gën a ñaaw boobu amut. Moo tax borom bi daa di santaane ne nañ leen woo ñoom ci diine ji Ibrahima ne woon, muy diine ji nga xam ne daa set wicc ci ak bokkaale. Mu daal leen di xaw a gaaruwaale ne wa maa kaana, nekkutoon moom Ibrahima, minal mushrikiina, di bokk ci bokkaalekati Yàlla yi. Mbokk yi, laay ji mën ngeen cee jële ay tomb. Benn, képp koo xam ne mi ngi woote ci lu bokkul ak tawxiid, woote boobu mat a wuyu, mat la diglu. Ndax kii woote naan doon leen huuda, mooy ay yahud, buñ ko wuyusee ak bokkaale dana nu dal ci sunuy pas-pas. Kay wax ne doon leen ay nasaara, suñ ko wuysee ci woote boobu sunu pas-pas dana am ak bokkaale Yàlla. Kon du ku la woo ku nekk ci pas-pas rek nga daat koy wuy. Na fekk mu woo la ci pas-pas boo xam ne daa dëppoo ak pas-pas ba Ibrahima newoon. Te borom bi, bu leen fàtte ci ginnaaw nee na Ibrahima day diina jam newoon, kenn du ko sib lu may koo xam ne day ko kannasu. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ku bëggul dara ci boppam rek, bëggul a muccal bakkanam, xanaa bëgg a ruur boppam ci ak ndese, kooku dong mooy sib diina ji Ibrahima newoon. Ibrahima, borom bi subhanahu wa taala nee na ab jullit la woon. Salaam. Du woon ab yahud, du woon nasraan, déedéet. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, lum doonoon mu ne walakin kaana xanifan muslima. Ibrahima du woon ku bokk ci yahudi, du woon ku bokk ci nasraan yi, waaye ku ne woon coow la ci kaw yoonu Yàlla, dib jullit.
Waaye wa ma kaana minal mushrikiina, bokkutoon ca ñay bokkaal Yàlla. Kon ndekete kuy woote ci lu bokkul ak pas-pas bu set bu leer, yaa ngi woote jëme ci ak réer. Te ab jullit itam du jaagi na saa yuñ ko wooyee rek ci ab pas-pas daa war a wuy ji, daa war a xool pas-pas bañ koy woo lan la, ci ban xeetu pas-pas lañ koy woo. Bu dee ne day pas-pas bu set wicc boo xam ne ak bokkaal Yàlla nekku ca, loola moom war na caa wuy ji, ndax loolu mooy millatu Ibrahim. Képp koo xam ne yaa ngay woote ci loo xam ne du lislaam, yaa ngay woote ci ak réer. Képp koo xam ne yaa ngi sant nit ñi naa leen doon leen nangam, ndax loolaay tax ngeen gindeeku, te loolee ngay wax jullit ñi naan leen doon leen ko bokkut ak millatu Ibrahima, yaa ngay woote ci ak cànkute. Bu leen fàtte ne ñii naan kuunu huuda, Yàlla yónni woon nañ ci ñoom ndaw muy Muusa. Bu leen fàtte ne ñii naan doon leen ay nasaara, Yàlla yónni woon na ci ñoom ndaw muy Isa. Waaye ñoom ñoo soppi, ñoo wëlbati, yor yeneeni pas-pas yoo xam ne bokkut ak pas-pas ba nga xam ne yonente ya Yàlla yónni woon ci ñoom ca lañ leen doon woo. Ndeke itam ki la bëgg a woo faw mu am lum la wax lu lay xemmeem loo wooteem bi, mooy tahtadu, kon ngeen gindeeku. Ku ne daa bëgg gindeeku, koo gis rek daa bëgg gindeeku. Baraana koo xam ne tey lam nekk bëgg a gindeeku dong moo ko ci dugal, pas-pas ba mu yor bëgg a gindeeku dong moo ko ci dugal. Waaye kii woote moom doo ci biir wooteem bi da ciy waxaale loo xam ne yow mi bëgg a mucc faaw nga dem wuy ji ko, ndax danaan la boo bëggee mucc, boo bëggee gindeeku, boo bëggee texe, ci fii ma nekk ci ngay nekk wala ci lii ngay nekk. Nekkul ne itam lu waay woote lu nekk dañ la caa war a wuy ji, bu fekkee ne la ngay woote daa wuuteeg njàngalem lislaam. Te njàngalem lislaam baas bi mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi nee na quulu, wax leen yéen jullit ñi, amanna, gëm nanu, billah, gëm nanu Yàlla, mooy dëggal nañ ne Yàlla ko am la. Gëm Yàlla nag danga koy wéral. Li njëkk war ci muskalaf mooy tasxiixu imaanihi, mu wéral ngëm Yàllaam ba mu wér. Gëm Yàlla ci ne moo moom, moo bind, mooy doxal lim moom te bind ko, mooy arrububiya. Gëm Yàlla bi asmaihi wa sifaatihi, ne ku am ay tur yu rafet la, waaye ku am ay melokaan la yoo xam ne tur yooyu ak melokaan yooyu mu am da ko wuuteeg doomi aadama yi. Laysa kamithlihi shay, hal taalamu lahu samiya. Gëm ko bi uluhiyatihi, mooy bi nga gëmee ne moo moom, moo bind, mooy doxal li bind, gëm ne daa am ay tur yu jekk yoo xam ne si yu rafet la, nuróole ko kenn, am ay melokaan yu mu wuteeg ñëpp. Suba kon nag uluhiya day daal di ñëw, mooy kon nga wéetal ko moom dong ci jaamu. Moo xam jaamu bitti la, moo xam jaamu biir la. Jaamu bitti lu mel ne julli, lu mel ne dem Makka, lu mel ne joxe asaka, yooyu ay jaamu Yàlla bitti la. Ak jaamu Yàlla biir, lu mel ne ragal, lu mel ne yaakaar, lu mel ne wéeru, yooyu yëpp ay jaamu Yàlla biir la yoo xam ne sa borom mi nga gëm ne moo la bind, moom la tey doxal sa mbir, yor ay tur yu rafet, yor ay melokaan yu rafet yu mu wuteeg képp koo xam ne mbindeef la, da ngay jëme ci moom jaamu Yàlla gu set wi ci googi. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Yéen li ma leen sant, yéen jullit ñi, mooy ngeen ne amanna billah, gëm nañ ne Yàlla ku am la. Wa ma unzila ilayna, gëm nañ itam liñ wàcce ci nun muy alquran. Gëm nañ itam lañ wàcce woon ca Ibrahima, muy suxufu Ibrahima wa Musa ila Ibrahim, lañ wàcce woon ci Ismail, lañ wàcce woon ci Ishaq, lañ wàcce woon ci Yaqub. Bu leen fàtte ne Ismaila Ak Isxaaqa ñaari doom lañ ci Ibrahima. Alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Isxaaq. Isxaaqa bu moo jur Yaqub. Wal asbaat ak sët ya nga xam ne matoon nañ 12, ñëpp soqi ko ci maam Ibrahima. Wa ma utiya Musa ak lañ joxoon Musa wa Isa, joxoon ko Isa. Musa lañ ko joxoon lu mu doon Tawra, Isa lañ ko joxoon lu mu doon Injil. Wa ma utiya nabiyuuna ak lañ joxoon yonente ya Yàlla solo min rabbi mu bàyyi ñu bàyyi ko ci seen borom Yàlla. La Yàlla joxoon annabiyuuna te loola bàyyi ko ci Yàlla mi leen moom bind leen, loolu lépp nun gëm nañ ko. Laa nu farriqu dun séparé, laa nu farriqu duñu teqale bayna ahadin minhum, amul kenn ci ñoom koo xam ne dañ koy gëm bàyyi ka ca des. Mel na tey ni al yahud def, gëm Musa weddi Isa weddi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala Isa ñooñam nañu def gëm Isa weddi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te ñoom ñëpp sama borom Yàlla yónni leen. Nun nag amuñu lu ñuy séparé ci diggante yonent yooyu ci ne ñoom ñëpp Yàlla leen yónni. Koo ci xam ne Yàlla saxal na ci alxuraan ne ab yonente la, ñun gëm nañ ne Yàlla la yónni. Waaye gëm benn yonente bàyyi yeneen yonente ya, loola moom du sunu mbir nun. Yàlla moom yi nga xam ne moo yónni woon yonente yii, moom la nu gëm tey itam. Wa nahnu nun muslimuuna lahu, moom dong lan jébbalu ci moom, amuñu keneen ku ñuy jébbalu ci yow. Wa nahnu nun muslimuuna, way jébbalu lañ la ñeel Yàlla. Mbooleem ku Yàlla masa yónni nga jaar fii ci kaw suuf, muslim nga tudd, muslim nga tudd. Su leen neexee nu xool alxuraan dem raasi ko te ñëwaat ak jàmm. Bu ñu xoolee maam Nuux mi nga xam ne moom danga ma nga bokk ca ulul azmiya, sunu borom Yàlla mi ngi nettali ay waxam. Watlu alayhim naba Nuux id qaala li qawmihi ya qawmi in kaana kabura alaykum maqaami wa tadkiri bi ayati llah fa ala Allahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shurakaakum summa la yakun amrukum alaykum ghumma summa qudu ilayya wala tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu, dañ maa digal man Nuux an akuna min al muslimin. Loolu la ñu digal, ma bokk ci ñi womatul Yàlla te jébbalu ci Yàlla. Muusa mi ngi wax ak aw nitam naan leen yaa qawmi in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Yéen sama nit, su dee da ngeen a gëm Yàlla, wéeru leen ci Yàlla dong, su fekkee ne ay jullit ngeen, in kuntum muslimin. Suleymaan, innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim allaa taalu alayya wa'tuni muslimin. Ba muy bind ab bataaxel di ko jëme ca Balqiis ak ñamu yilif, bataaxel bi mooy bu leen rëy rëylu ci saa kaw, yéen ñëpp ñëw leen di jullit, wa'tuni muslimin. Ba nga xamee ne ma ngay sàkku itam ku indi gàngunaay ga nga xam ne maanaa ca la Balqiis daan toog, bam koy sàkku ca mbooloo ma, nee na leen ana ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Balqiis bam ñëwee dane man day zalamtu nafsi, waaye nag bis nekk tey wa aslamtu maa Suleymaan, dama ànd ak Suleymaan jébbalu ji kan lillahi rabbil alamin. Sunu borom Yàlla ci alquran nee na Ibrahima aslim, Ibrahima ne ko aslamtu li rabbil alamin. Loolu mooy ak maandu kat, ndax sa jëmm moomoo ko, sa borom mi ko bind li ci nekk lépp mu def ko ci, kon joxaat ko jëmm ji. Borom bi ne na yow Muhammad, bu ñu dàggasanteeg yow na nga déclaré ne man jébbalu naa ci Yàlla ak ñi ma topp. Fa in xaajuuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an, ak ku ma topp ku nekk, loolu moom mooy li la war, nga jébbal sa bopp Yàlla. Ah, Waxal ma nag ñi nga xam ne dañ leen joxoon téere ak ñi nga xam ne ay ummiyuun lañ, laaj leen ba xam ñoom ndax joxe nañ seen boppam déet. Wa qul lilladina utul kitaaba wal ummiyina a aslamtum. Ah waaw, yéen joxe ngeen seen boppam. Lu ci topp, fa in aslamu, bu fekkee ne joxe nañ seen bopp ñoo faqad ihtadaw, gindeeku nañ. Buñ joxee seen bopp de moom gindeeku nañ. Wa in tawallaw, lu ci topp, bu fekkee dañoo dummóoyu nag, nangu ñoo joxe seen bopp, yow li la war rek def nga ko, mooy jotli rek. Fa innama alayka al balaag, yow jotli rek moo la war, waaye leen waru la. Waxal nit ñi ne leen diine l'islam ni mu tudd mooy jébbulu. Al islam mi ngi jóge ci aslama yuslimu islaman fa huwa muslim. Da ngay jël sa jëmmi bopp nga jox ko Yàlla, ne ko maa ngi nii, loo santaane dema def, loo tere ma bay. Loolu kat mooy l'islam. Am na nag beneen baat boo xam ne day ànd ak ala, ñu ne aslama fulaanun ala yadayhi, mooy ngay dugg ci lislaam jaar ci diw. Loolu mën naa nekk. Boo jàng siira dañ naan la diw bi muy dugg ci lislaam mi ngi jaar ci diw, waaye bu ala lay àndal. Aslama fulaanun ala yadayhi, waaye aslama bu àndeek laam ci alxuraan ci Yàlla rek la jëm. Bu leen neexee ngeen dem suratul hajji, falahu aslimu wa bashiril muxbitin. Su leen neexee itam ngeen dem zumar, wa anibu ila rabbikum ajrob wa aslimu lahu. Nun nag baaxoo nan bu ñu robee nit baagal bu ñuy ñibbisi, loolu la ñuy wax jébbal nañ ko Yàlla. Yàlla na fekkoon mu jébbal woon ci Yàlla moom. Koo xam ne daa doyee ne Yàlla daa amut. Alaysa allahu bi kaafin abudahu, hasbunallah yaa koy wax, wa ni'mal wakiilu. Yow yaay wax naan hasbunallah, Yàlla doy nanu. Ndegam Yàlla doy na loo nag, bàyyee ko sa bopp. Doy na ci sëkk. Lu jëm si ci yow diw ay mu fekk ko, di la ñoddil ay njariñ. Yow am na ñuñ la booleel di ay malaaka ñuy dox diggante sa jëmmu jeeg yi nga xam ne da lay bëgg a lor. Lahu muaqibatum min bayni yadayhi wa min xalfi yaxfazunahu min amrillah. Nga tëdd jàng kursu Yàlla boole la ak ku lay sàmm, laa yazaalu alayka min Allahi xaafis ba keroog nga yeewu. Yu bëree bëree bëri yoo xam ne ay lor la, yoo xam ne Yàllaa ngi la koy soree la te doo ko yëg. Moo tax Yàlla laaj ab laaj ca suratul anbiya, man yaklaukum, maa ngi leen di laaj kan moo leen di sàmm. Qul man yaklaukum bi layli wan nahaar, guddeeg bëccëg ku leen di sàmm. Min arrahman, min googu ba min badaliya la, mooy badal arrahman. Maanaam su arrahman ne diis, ana kan keneen ku leen di sàmm guddeeg bëccëg ku dul Yàlla? Bi ngay nelaw li tee jaan ak si ci yow, bi ngay nelaw li tee jiitu ak si ci yow, bi ngay nelaw lu tee li tee nangam ak nag ak si ci yow, loolu lépp Yàlla la subhanahu wa taala. Kon wa nahnu lahu muslimun. Fa in amanu, léegi nag ñii di leen woo ci yahudiya ak di leen woo ci nasaraan bu ñu gëmee, fa in amanu bi misli ma amantum bi, waxut bi naxwi de, dane bi misli ma amantum bi, kiif kiif lay doon, maanaam lu mel ne li ngeen gëm yéen ñii ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy amanna billah wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Su fekkee ne ñii di leen woo naan leen kunu huudan aw nasara, amanu gëm nañ bi misli ma amantum bihi, lu mel ne li ngeen gëm, ah kon day faqat te daw gindeeku nañ. Te gindeeku xanaa moom ñoom biñ leen di woo ngeen gindeeku, nee nañ ca lañ, nee na ñooy ca lañ leen di woo, mooy kunu huudan aw nasara tahtadu. Yéen a leen war a wax ne leen su ngeen gëmee lu mel ne lii nu gëm nun, kon gindeeku ngeen. Ab julit daa am lu ko war a wóor ci ne lii nga xam ne moom la ko Alxuraan jàngal, su ko gëmee comme ko gëmandool kooko gindeeku na. Koo xam ne nag daa wuuteeg moom ci gëm-gëm bi Yàlla jàngale, su boobaa ak dëppoo du mën a am, ak ŋaayoo mooy mën a am, ak feddi géew, li olof naan feddi géew. Géew bi mooy géew bi lislaam. Wa in tawallaw, bu ñu dummóoyoo, fa innama hum, ci biir shiqaaq lay dugg. Shiqaaq mooy maanaam ak féewaloo.
Ak féewaloo. Ak féewaloo. Su doon ne jullit ñëpp dañoo bokk gëmandoo menn mbir, wuute wuñu ak Abubakrin, wuute wuñu ak Omar, wuute wuñu ak Usmaan, wuute wuñu ak Ali, wuute wuñu ak Abu Hurayra, wuute wuñu ak Abdurrahman ibn Awf, mboolem ñi yonent Yàlla Muhammad yaroon lam leen doon jàngal muy ngëm googee, jullit ñëpp ñëpp ci kaw suuf loola lañ gëm. Kon doo gis ñaari jullit ñuy xiiroo ka ŋaayoo, ndax wàllu ngëm-ngëm day mbir moo xam ne mooy dëppale ay xol. Doomu aadama su gëmee lu mel ne li nga gëm te mu leer ko, da nga yëg ne maanaa da ngeen di ànd ànd goo xam ne fi goog maanaa lay doon, laata ngeen di ànd ànd gi nga xam ne xissi lay doon sax, goog maanaa mooy gën a wér. Waaye boo xawee gendeeku tuuti ne wala moom mu gendeeku tuuti ne xaw ngeen a wuute tuuti ci ay gëm-gëm rek, maanaam ni ngeen war a àndee du ngeen ko àndee. Te loolu yaakaar naa doonut lu ñuy jeex, lu leer nañu la. Saa yoo xamee ne toog ngaa ko jullit, ngeen bokk yu bëree bëri, bokk ko gëm, waaye mu am yoo xam ne da ngeen caa wuute ci wàllu gëm-gëm rek, da ngay gis ne ni ngeen waroon a àndee dana xaw a des tuuti. Mën ngeen a maslaa nii ci kaw nag, waaye dëgg dëgg nag moom maanaam dana am lu des. Te loolu man daa waroon a ñàkk, loolu wartoon a am, ndax loolu daf nuy néewal doole dong. Moo tax sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala ci wàllu pas-pas li ñu war a gëm mu indil na ko. Jàngale woon naa ko fii ci xadisu Jibril, ba mu ñëwee yor melokaanu doomu aadama, lam njëkk a laaj mooy yaa Muhammad, mu ne ah, mu ne ko mal islam, mu leeral ko luy lislaam, axbir nii anil islam, mu laajaat ko axbir nii anil iman, laajaat ko axbir nii anil yooyu dongay lislaam nag, iman, islam, ihsaan, yett yi donga la lislaam indi. Moo tax bam demee dane ndax xam ngeen ki doon laaj yaa Omar, mu ne ko hada Jibrilu jaakum yuallimukum diinakum. Diin boobu noonu dañ koo laafal kum, kon lépp diine nga ci biir, lépp lu bokk ci diine rek jàngal la leen ko. Su dee ne da ngaa bëgg ma gëm li nga gëm, may itam ma bëgg nga gëm li ma gëm, te ñu ñaar yëpp ñu ay jullit, ah wax dëgg Yàlla loolu dana indi jafe-jafe. Nun kenn ci nun ko war a taamu sa morom di gëm nangam daa amut. Ñun Yàlla moo nuy gëm loo, Yàlla moo naan gëm leen nangam ñu gëm, yonent Yàlla xam ne lii la ñuy gëm ñu gëm moom mu jeex. Tey ji bu ngeen xoolee tey ñu bëree bëree bëri bu ñuy natt doomu aadama yi, dañ leen di natt léeg-léeg ci leneen lu bokkut ak li nga xam ne moo ñëwoon ci alxuraan ñëw ci sunna. Yow daa gëmut nangam joo xam ne si nangam jooju ngay wax ñëwut ci alxuraan ñëw ci sunna, mënoo koo layal. Lu may rek xëy na maanaa ci rek maanaa léeg-léeg par loo lay doon, léeg-léeg itam xamoo lu gaal gi riir lay doon. Ñu bëree bëri xamuñu lu gaal gi riir, ndax alxuraan ku ko xamut, xamoo njàngale mi yonent Yàlla Muhammad, xamoo lu gaal gi riir moom. Loolu mooy li wér. Léegi nag fa sayakfikahumullah, Yàlla dana la fegal seenu ay ñoom yahudi yi nga xam ne gëmuñu li ngeen gëm, nasaara yi nga xam ne gëmuñu li ngeen gëm ba noppi nag waxtu wu nekk ñi ngi xeex, waxtu wu nekk ñi ngi leen di xëcc lu jëm ci waa fegal la seenu ay moom danaa ko def man Yàlla. Fa sayakfikahumullah, ku Yàlla fegal aw ay may ba tëdd nelaw. Yàlla ngi janloog lépp, di gis lépp, di dégg lépp, te kenn mënta def dara lu may ci ndigalam lay doon. Moo tax boo ko joxee sa bopp da ngay noppalu, jox nga ko doya doy, kuy dégg lépp, di gis lépp, di lijjanti lépp, koo xam ne amul lenn luy am lu may illa bi idnihi alkawni. Moom Yàlla as-sami mooy aji dégg ja, lépp lay dégg nag. Al alim mooy aji xam ja. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa huwa samiul alim, wa huwa samiul alim. Allah mooy as-samiul alim, Yàlla xam na ko. Amal yitte wax ko ko rek nga xool ba am.
Waaw, dégg xanaa nun su dee nun nooy dégg tey ay mbindeef, ki nu jox dégg xanaa mu mataw xaale moom ki nga xam ne moo nu bindalug dégg, moo moom dégg da koo moom. Man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi am man yamliku samaa, maanaam yamlik dégg gi la moom, dégg gi. Loolu moo tax mën cee soppandikoo nu mu ko soobee. Moo tax bu sag dégg demoon, docteur dégg doo ko dégg, docteur nopp la ñuy wax. Docteur nopp la ñuy wax de, nopp yi nopp docteur dégg tabibu sami doo amut. Waaw, jëm ci nopp gay ci aju nag. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Marxala moo ci toppaat boo xam ne mën nañu wax ne sax moo ëpp solo maraxil yi ko jiitu woon yëpp, te mooy fi nga xam ne fi la ñuy kuule, ak fi nga xamee ne fi la ñuy raaxe, ak fi nga xam ne fi la ñuy maanaa fexe ba lépp loo xam ne aajo woon ko ci biir barab bi ci matériel ñu fexe mu mat sëkk. Kon ni ngeen ko gisee jàkkaarloo ak moom ci image yi, yaakaar naa koo ca xam ne sa alal da nga ko doon yëkkati muy jëm ci barab bi, da nga am kontaante lool, ndax jullit moom la gën a neex mooy mu gis ne lam yëkkati woon jox ko Yàlla day jëmmal nañ ko. In axada allahu sam'akum wa absaarakum wa xatama ala qulubikum, maa ngi leen di laaj man ilahun gayrullah yatikum bi? Amut. Moo tax am nañu silmaxa ñoo xam ne moom la ñuy faatuwaale, am ñu tax ñoo xam ne moom la ñuy faatuwaale, ndax amut kenn ku leen ko mën a delloo ku dul ki ko jëloon ci ñoom rek. Sibghatallah millata Ibrahima, sibghatallah mooy mbandum cuubu Yàlla, mooy mband mi nga xam ne sunu borom Yàlla kum bëgg a baaxee dala cay suub, dalay suub ci cuubu lislaam. An nasraan yi amoon nañ ndox mu ñuy wax almamuriya, bu xale juddoo dañ ko cay sang, ndax nee nañ mooy tax maanaam du génn ak nasraaniya. Yàlla de déet, loolu doxut de. Sibghatallah moo dox, mooy cuubu Yàlla bi. Xam ngeen ne tey bu ngeen demoon ci ñi nga xam ne dañuy suub, maanaam dañuy cuub, maanaam jëf ji cuub lay tudd, lañ cuub mooy tudd lu ñu suub. Moo jëf ji moo tudd cuub. Waa ji day cuub, kii ab cuubkat la ngay wax, doo wax ab suubkat la. Dégg nga li nga xam ne moom la cuub ba àggal nag, loolaa tudd lan? Loola lañ suub, loola lañ suub. Dégg nga, su ko defee boo ko joxee yére boo xam daa weex tàll, bëgg mu defal la ko suub boo xam ne dégg nga ma maanaa day xonq, su ko dugalee ci mbànn mi bu génnee rek da nga xam ne dootoo ku xamutoon démb na li daa weexoon dutu ko xam. Bu fekkee ne nam laale cuub ba daa sëfut, léeg-léeg maanaam kii suub su dugalee léeg-léeg cuub gi du saf. Moo tax nun bu fekkoon ne tey ni lislaam jàngale mbàndam moom yi nga xam ne mbàndum cuubum Yàlla la, dañ cee dugg maanaam bàyyi ca mbooleem jikko yu baaxut ya nga xam ne warutoo nekk ci nun, nga xam léegi day cuub bi ñu Yàlla cuub lañ yor ñun léegi, yor jikko yi alxuraan yi neen maandu rafetal, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan itaa dil qurba, dégg nga fahsha ak munkar yëpp ñu bàyyi ko ca mbànd ma lañ koy bàyyi moom, yooyu dañ ko fi bàyyi. Bu ñu génnaale yi nga xam ne moom moo ñuy jox taar, wa libaasu taqwa dalika xayr. Su boobaa da ngay xam ne Abubakrin ma woon démb laataa lislaam, Omar ma woon démb laataa lislaam, wute na lool ak Omar bi nga xam ne ginnaaw bi lislaam la. Saxaaba yi laataa lislaam di ñëw, booba lislaam cuubagu leen, beneen lislaam suubee ba noppi cuub leen ba àggal nañu mel noona mooy sibghatallah. Yàlla daan ne nag kan moo gën a rafet Yàlla ak cuub? Amut. Wa man ana kan ahsanu moo gën a rafet min Allahi ci Yàlla sibghatan ak cuub. Am na ñeneen ñuy suub, ñeneen ñoo xam ne dañ lay cuub niñ bëggee ñoom, ndax doomu aadama itam kenn ku ci nekk ak ni nga bëggee ki nga xam ne moom ngay kii, ni nga koy bëggee cuubee nga cuubee ko noona. Bu ngeen gisoon ñoo xam ne lislaam leen bokk suub, cuubug lislaam ñoom ñëpp moom lañ yor, ñooy bokk nu ñuy mel, ñoo bokk nu ñuy waxee, ñoo bokk nu ñuy jëfee.
Su fekkee ne nag Cheikh Diop mii daa bëgg a yor ndab mbànn mu muy suube ay gaayam, moom tam mën na leen suube noo xam ne fii maanaam ku gis gaa yi Cheikh Diop nag daa xam ne ñi ñuy gaa yi suube, ndax ak cuubam leen cuub moom. Mboolem ñim cuub ñëpp ñooy nuroo su boobaa, ndax ci ak cuubam la leen cuub. Waaye bu ñu jëloon cuub gi nga xam ne moom la Yàlla sama borom indi, ñun ñëpp ñu suubu ci, bu ñu génnee ñun ñëpp ay bokk nu ñu mel, ñoo bokk nu ñuy wax, ñoo bokk ni. Moo tax Yàlla nee na kenn dàquma cuub, kenn gënu maa rafet ak cuub. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, ana kan a gën a rafet Yàlla ak cuub? Du kenn. Moo tax wa nahnu nun muxlisuuna lahu, Yàlla dong la ñuy sellal sunu jaamu Yàlla yi. Lépp lu ñuy def, moo xam dañuy julli, moo xam dañuy woor, moo xam, moo xam, moo xam, wa nahnu lahu muxlisuun wa nahnu lahu abidun. Waaw, xoolal ni mu jiitalee lahu ji, wa nahnu abiduna lahu, dane wa nahnu lahu, mooy moom dong la ñuy jaam, mooy iyyaka na'budu. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, atuhaajjuunana, moo tax da ngeen di dàgg seen teg noonu fillah ci mbirum Yàlla, naan gannaaw noo leen jiitu, noo leen war a gën, gannaaw sun diine leen jiitu, gannaaw ak yahudiye moo fi jiitu ak diine l'islam, gannaaw ak nasraaniye moo fi jiitu diine l'islam, kon wax dëgg Yàlla sun diine moo war a gën. Su dee sunu yonente yi ñoo jiitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo leen war a gëm. Ngeen di dàgg seen teg ci mbirum Yàlla, ndax loolu jaadu na. Wuute moom Yàlla rabbuna mooy sunu borom, waaye wa rabbukum mooy seen borom. Gannaaw rabbuna, kon ni muy soppaxndikoo ci nun noonu lay soppaxndikoo ci yéen. Te sañ-sañ bi mu am ci jox leen ay yonante, sañ-sañ bu tol noonu la am ci jox nu ay yonante. Sañ-sañ bi mu am ci wàcc ci yéen téere bu tol noonu la am ci wàcc ñun téere. Wa rabbuna wa rabbukum. Te it wala na amaluna, nun sunuy jëf nun dong la ñeel, wala kum ñeel la ne yéen tam amalukum seeni jëf. Xanaa loolu de mooy ak maandu. Wa in kaddabuka la wala fa in kaddabuka wa in la, sourate Yunus. Wa in kaddabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma amalu wa ana bari'un mimma ta'malun. Wa nahnu nun muxlisuuna, way sellal lañu ak jaamu lahu ñeel Yàlla. Am moo tax ñoom taquluuna, am moo tax yéen taquluun da ngeen di wax ne inna Ibrahima, yahudi yéen la ñuy waxal de, yéen da ngeen naan Ibrahima ak Ismaila ak Isxaaqa ak Yaquba ak asbaat ya sët ya kaanu huudan benn, da ngeen naan ñoom dañoo doonoon ay yahud aw nasaara. Loolu lañ leen di laaj. Su ngeen ne waaw, Ibrahima, Ismaila, Isxaaqa, Yaquba, al asbata kaanu huudan, wala ñeene kaanu nasaara, ñu laajaat leen beneen laaj. Qul waxal yow Muhammad leen, a antum moo ndax yéen alamu yéen a gën a xam amillah wala Yàlla? Yéen ak Yàlla kan moo ci gën a xam? Yéen nee ngeen Ibrahima yahud la, yéen nee ngeen Ibrahima nasaraan la. Yàlla nee na maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Yéen a xam wala Yàlla gën a xam? Beneen bi ci topp itam moom Tawraat ak Injil ginnaaw Ibrahima la fi ñëw. Waaye Ibrahima nu muy nekkee di bi yahud wala muy nekk nasaraan te téere ba wàcc tuddu Tawraat ak Injil ginnaaw bi Ibrahima fi jógee la soog a wàcc? Xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi? Wa ma unzilati tawraatu wal injilu illa min ba'di afala taaqiluun. Yéen a ngeen ne Ibrahima yahud la, ñii ne Ibrahima nasraani la, te ñaari téere yi nga xam ne si ñoom ñoo taawu diine jooju muy at Tawra ak Injil, ginnaaw Ibrahima la fi lañ wàcc. Xanaa Ibrahima kon daa ñëwaat jamono? Xanaa kon daa ñëwaat jamono? Afa xanaa jëfandikoo leen seen xel yéen tam, afala taaqiluun. Fa lima tuhaajuuna fii maa laysa lakum bi ilm? Lan moo tax ngeen di dàggasante loo xam ne amu leen ci benn xam-xam? Dañu doog kan moo dàqa tooñ? Wa man azlamu, koo xam ne daa nëbbu seedes Yàlla, soo xam ne indahu ma nga fa moom kat, ndax Yàlla wàcce na ci seen téere yi li wane ne Muhammad mooy tëj yonente yi salaatu salaam. Yàlla wàcce na ci seen téere li wane alxuraan mooy tëj téere yi, ba noppi ñoom ñu làq ko, nëbbu ko seenu nit. Kan moo dàqa tooñ kooku? Kon képp koo xam ne da ngaa làq, da ngaa nëbbu loo xam ne Yàlla da koo wàcce bañ koo wax, ndax nee su ma ko waxee mën naa am ma ñàkk saa daraja ak yeñ ma doon yeñ fañ ma doon tege yooyu, xamal ne kenn dàqu la tooñ. Wa ma allahu bi ghafilin amma taamaluun. Yàlla nag amutuk càggante ci li ngeen di def de, li ngeen di def lépp Yàlla amutuk càggante. Am na ñaari saar yoo xam ne ba ko Yàlla tëj baat bi la ko tëjee bee wa ma rabbuka ak wa ma rabbuka. Ba mu duggee ci biir lam ca wax lépp day firi wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Surtout Hud lu ko tëj, wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi.
Wa ma rabbuka bi ghafilin, qul alhamdulillahi alladi sayurikum ayati fa ta'rifuna. Wa ma kay ñaari bay bu ñu nekk maanaam ay xisa la net li ca saar wa ca topp. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayka hadha alquran. Fale lu wax natlu alayka min naba'i Musa wa Firawn. Saar sax noonu tudd suratul Qasas la far tudd benn yoon. Moo tax la fa Yàlla nettali da ngay xam ne Yàlla amul xafla ci li jaam ñi def. Fu ñëw fee la ñee wax, bu dee góor a wax, bu dee jigéen a wax, bu dee mbooloo, qul na xaasha lillah, ji ay jigéen la de, bu dee ji qaala niswa. Dégg nga xam ne ku wax bu dee day góor, qaalat hiya raawadatni an nafsi, noonu la, du qaala de, hiya raawadatni an nafsi, ah qaala Yusuf moo wax. Yàlla buy nettali bu Yusuf waxee qaala lay wax, bu mbooloo mu jigéen waxee ba tey kadalika qul na lay wax. Nga ne kon kii amut xafla ci li nga xam ne moom la jaam ji def. Tilka ummatun qad xalat, maas la goo xam ne wéy nañ, jàll nañ. Ibrahima, Ismaila, Ishaqa, Yaqub, al asbat, tilka ummatun qad xalat, ak maas la gu fi jaaroon wéy nañ. Laha maa kasabat, la ñu fàggu lépp ñoo ko moom. Waaye yéen ñii ñëw ginnaaw bi, walakum maa kasabatum, na ngeen xam ne itam wala tusaloon, kenn du leen laaj amma kaanu yaamaloon lañ doon jëf. Kenn ku ci nekk Yàlla lam lay laaj mooy la nga jëf. Wala tusaluna amma kaanu yaamaloon. Sa borom Yàlla tekki ne sa yaqulu sufahaau min annaas, gaayu gàtt xel yi doppooral yi, ñoom day xalsat nañoo wax bu ngeen toppee ndigalul Yàlla ci bàyyi xibla bi ngeen daan jëm, jëm ci beneen xibla bu yees bi nga xam ne moom leen Yàlla sa borom sant. Gaayu kannasu yi doppooral yi danañ wax ne waaw, maa wallaahu molu leen du mooyuloo an qiblatihim allati kaanu alayha, ci seen xibla bi nga xam ne maanaam ñoom ñëpp maaso woon nañ daan fa jëm, te mooy baytul maqdis. Bu boobaa nee leen qul lillahi almashriqu wal maghrib, nee leen Yàlla kat penku bi moo ko moom, fa jant bay soo itam moo ko moom. Kon su ko neexee mën a jëm leen fii, bu ko neexee mën a jëm leen fee, gannaaw moom moo ak moomeelam la. Yahdi mooy gindi moom Yàlla man yashaa'u ku ko soob ci jaam ñi ila sirati mustaqim, jëme ko ci yoon wu jub xocc. Yàlla nu ca boolee, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne da leen di gindi teg leen ci siraat mustaqim. Moo koy def de, gindi ci loxoom la nekk. Laysa alayka hudaahum la wax Muhammad, dane ko laysa alayka hudaahum, nit ñi maanaam gindi leen nekkul ne dama la ko gàll de, walakin Allah yahdi man yasha, newaat ko in tahris ala hudahum, ak loo xir-xir ci gindi leen, fa inna Allaha la yuhda may yadil, Yàlla kenn mënta gindi kum réeral. Nee na ko itam innaka yow Muhammad sallallahu alayhi wa laa tahdi man ahbabta, jaag ne koo bëgg rek mu gindeeku, walakin Allaha yahdi man yasha, waaye Yàlla mooy gindi ko soob. Loolu moo tax léeg-léeg nga gis koo xam day jàng lu bëree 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 bëri, xam lu bëree bëree bëri ba pare di nelaw. Nga ne li lu mën a nekkee, ah lu mën a nekkee, fekk Yàlla ci boppam moo ko yiwut. Gis koo xam ne sax dafa mel ne am njàngam sax soriwu ci, waaye buntu wéetal Yàlla xam Yàlla we foofu kooku dana nam ci mel doy na war. Moo tax mbirum gindeeku nekkul ci loxol ku dul borom bi. Sa njaboot deel ñaan Yàlla mu gindi leen, deel ñaan Yàlla di ber ak ñaan Yàlla, Yàlla na nga gindi sama njaboot gii, lu bokk ci yow gindeeku, ndax gindeeku kat nekkul lu yomb kat. Te borom bi nee na ñi ëpp ci nit ñi boo leen toppee doo xam fu yoonu njub nekk. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yaxrusun. Wa kadhalika nooni ja'alnaakum, noonu lañ leen defe yéen xeetu Muhammad, ngeen nekk ummata wasata, di xeetu digg doomu woo xam ne wax dëgg Yàlla saaraanu leen, waaye itam gàttañ lu leen, nekku leen ñu saaraan, waaye nekku leen ñoo xam ne si dañoo gàttañ lu, da ngeen a nekk ci digg bi rek. Ja'alnaakum, nun Yàlla noo leen def. Jaalu boobu lu mu doon, jaalu kaw ni wala shar'i? Al jaalul kaw nii la, maanaam Yàlla la mu atte mooy xeet wii aw xeet wu digg doomu lay doon. Maa leen ko def lu tax? Li takunu, ngir ngeen nekk yéen xeetu Muhammad, Shuhadaa, di way seede, ala naasi, ci nit ña leen jiitu. Xeet woo xam ne mas na leen a jiitu ëllëg yawmal qiyaam, yéen yéene seede xeet woowee di wane ne yonente ba Yàlla yónni woon ca ñoom jotli na ab yonenteem. Maam Nuuxin, yéenay seede aw xeetam, yéen a koy seede ne Yàlla ci Alxuraan jàngal nanu ne Nuuxin ñëwoon na ci aw xeetam. Loolu ngeen di seede ci Ibrahima, di ko seede ci yeneen xeet yëpp. Su ko defee nag yéen Muhammad seede leen yéen. Wa yakunu rasulu alaykum shahida. Yéen Yàlla Muhammad nekk seede ci yéen, nekk seede ci yéen. Ndax gëmoon ngeen ko, ndax da ngeen ko weddi woon, ndax da ngeen ko toppoon, loola moom moo koy seede ci kanam Yàlla. Mu taxaw foofu ba julli ba àggal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt, alquran, moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.